A'uuzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñoo ngi nuyu mbokk yi teew ci jotaay bi yépp, di leen ziar, di leen ndokkeel bu baax a baax, di am mbégte ci teew ci jotaay bu am solo bi. Ñoo ngi nuyu bu baax mboolem mbokk yi nga xam ne ñi ngi teew ci jotaay bi, di yëkkati nuyoo boobu di ko teg ci loxol Serigne Massamba mi nga xam ne mooy jëwriñi daayira bi di daayira Matlabul Fawzayni. Di leen ndokkeel bu baax ci jotaay bu am solo bi ñu taxawal, muy jotaay boo xam ne rek ay mbokki jullit, ay mbokki taalibe yu ànd di sàkku ngërëm ci biir toolub sëriñ bi. I kàddu yi ma ci yëkkati dinaa ko tënk bu baax, ndax waxtu bi xaw naa guddi te dañu ma waxoon 23 heures ba minuit. Danaa fexe rek bu soob Yàlla bu minuit ma joxe kàddu gi. Tënk waxtaan wi rek mooy dunduk sëriñ bi radiyallahu anhu, lu ci taalibe yi mën a jariñoo ak it yoonu ñu mën a jaar ba mag ñi nga xam ne ñoo àndoon ak sëriñ bi, ñoom ni ñu jariñoo woon ci moom, te loolu di lu mën a nekk ba léegi ñu jariñu ci sëriñ bi. Kon tënk bi rek mooy taalibe yi nu ñu mën a fexee ba seenu jariñu ci sëriñ bi gën a yaatu, gën a wér, gën a dëgër. Dunduk sëriñ bi, xam ngeen dund gu barkeel la, gu tedd goo xam ne bi mu fi ñëwee ba ni mu fi jógee, ci yiw, ci mbaax, ci ndimbal, ci barke rek ci la nekkoon. Mu feeñ jamono ci jamonoy atum sharaa, muy 1270, jóge fi ci atum 1346. Mu nekk ci kaw suuf kon loo xam ne ay 75 at ci la fi nekk, 75 at yoo xam ne it amu ci jenn jamono joo xam ne rek mën nañoo jàpp ne ci la noppalu wala ci la dallu. Ba mu ne bëreet, ba mu tollee ci am njàng, ci lañu ko jaarale fi ñuy jaarale mboolem doomi jullit ju ñu bëgg ëllëg mu jariñ diineem, jariñ ñi nga xam ne ñoom la nekkal. Mu jaar ca loolu, def ca kem kàttanam, jaar fi ñuy jaar ci xam-xam, ci njàngum alxuraan, njàngum diine ak mboolem fànn ñi nga xam ne daan nañu ko jàng fi ci réew mi, ba suñ borom defal ko ci xéewal goo xam ne am njàngam tey jëlale na mayuk suñ borom gi. Waaye lii mu bind, loo ci njëkk a jot boo ko yëree xam ne ki bind lii ku joxoon ak sàkku xam-xam la ca bam cay toll, ci yër gu yaatu, ci xammee gu leer, ci xam-xam bu xóot, macha Allah. Kon noonu la jaaroon ci xam-xam. Ba mu ca jógee it noppalu wut, waaye dafa tàmbali ñi nga xam ne ñoom la ko suñu borom boole loon, mu di leen jàngal kem kattanam, ba ni mu amee ndigalu suñu borom woote ci yoonu suñu borom subhaanahu wa taala. Woote boobu it jugu ci benn yoon ba ni mu demee wuy ji suñu borom. Mu dundu dundu goo xam ne it, ni ma ko waxee woon, amul fenn fu mu ci noppaloo, waaye lu ca mujj mais day mel ne day gën a xat, ndax 33 at yi mujj ci ak dundam lépp ci ay loxo yi tubaab bi la ko ne. Jamono ju ne ñu koy génne, di ko soril ak njabootam, di ko teg ay conditions yoo xam ne ku ñu yéene jàmm baa ñu yéene la yiw baa ñu yéene la noflaay rek duñu la ko teg. Waaye teewul dund googu li muy xat-xat, mu feesal ko dell ak njariñ, feesal ko dell ak njàmbaar, feesal ko dell ak ngor gu mat sëkk. Ba tey mu ba fi loo xam ne jëlale naa waa këram ci ay jullit wala réew mi nga xam ne ci la ne, waaye àdduna sépp xaj nañ ci. Dund gu mel noonu nag, képp ku suñ borom baaxee nga bokk ci ku mel noonu, war nga jamono ju ne ngay jël ay bind ci ak dundam. Sëriñ bi mënees naa jël ay bind yu bari ci ak dundam, moo xam ci wàllu sàkku xam-xam ñi nga xam ne dañ cee toll ci seen lépp, ñu bañ koo jëmale ci lenn lu sàkku xam-xam jamono ji nga xam ne ci lañu toll, ci wàllu gëm Yàlla, ci wàllu yitte ju kawe. Xam ngeen sëriñ bi mooy école bi ci jiitu boo xam ne war nañoo dellu ci moom bu ñu bëggee jariñu ci loolu. Waaye ci wàllu jëflanteeg suñuy mbokki jullit, suñuy mbokki jegeñaale, saa bu ñu xoolee sëriñ bi it day doon koo xam ne mën nañoo jële ay bind yu baree bari ci moom. Te wet gi may wax yépp mooy wetu doomu aadama gi rek, wet gi nga xam ne moom nit ku ne mën na cee roy, def ci kem kàttanam ba bu ci àggut foofa it mu am ca loo xam ne dina ko doy sëkk ab yóbbal. Dundam googu nga xam ne it bu ñu mënees na cee jël ay bind yu bari ci wàllu soobu bi mu ne bëreet jaar ci yoon yi ñu baaxoon a jaar it, teewul yitteem ju kawe taxoon na ba mu dem ba suñ borom baaxee ko, mu dem ba am yëfi boppam ni ko ñëpp amee, doon loo xam ne ci réew mii, ci gox bi, ci moom lañ njëkk a dégg ku ko fi am, mooy mu am yoonu boppam boo xam ne ci la sóob mboolem yi nga xam ne ci la ñoom la àndaloon. Ba sëñ Basiru di wax naan bihi saarat tariqatuhu Mustaqillatan la tastanidu illa ila maxdumihi sallallahu alayhi wa sallam. Ne ci wirdam woowu ci la amee yoonu boppam nag waa ba doon koo xam ne wérootu ci kenn ku dul ki mu doon liggéeyal, muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu doon dund gu barkeel goo xam ne ñi ko xam ñëpp xamoon nañ ne dund gu barkeel googu la dund. Moom sëñ bi sax xamaloon na ko boppam ba daan na ko wax: Xustu xayaat xuzutu xayaatan la tura li xayri mu'jizatan baanat li uzni xayri. Suñ borom defal na ma dund goo xam ne duñ ko gis ci keneen, muy dund goo xam ne it ci xar baax wala kéemtaan yi nga xam ne moom la suñ borom defal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la bokk. Daana wax jamono ju ne ne léppam rek dafa bokk ci xar baax wala kéemtaan yi suñ borom baaxee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kulliyati mu'jizatun ta'axxarat. Kon moom ci boppam moo njëkkoon a xam ne dundam googu dund gu barkel la. Lastu ashuku abadan fii kawni jaaral badii ajaban lil kawni. Ne amul sikki sàkka ci ne moom day nekk, day dëkkaaleeg suñu borom jamono ju ne, waaye day wéy di doon kéemtaan, di doon xar baax ci mboolem bi def yëpp. Te xam ngeen Sëriñ Tuubaa bokk na ci yi ko suñu borom baaxee mooy mu doon kéemtaan goo xam ne saa yoo xëyee day gën di yéeme. Doomu aadama li mu gën a miin mooy lépp loo xam ne lu yéeme la ci moom, lu muy gën di dem kéemtaan gi di gën di wàññeeku. Tey boo ko xooloon ba ci suñu téléphone yii bi muy génn ci at yi ci ginnaaw rek, yéeme woon na ñu naan téléphone boo xam ne du am fil, ba yàgg ñu naan day photo, ba yàgg ñu naan day filmer. Waaye tey loolu doonatul dara ndax miin nañ ko moo tax. Waaye Sëriñ Tuubaa moom ñi ko gën a xam sax ñooñu la gën a yéem. Nga xam ne murid bi gën a yàgg ci yoon wi boobu la Sëriñ Tuubaa di gën a yéem. Murid bi gën a sóobu, bi gën a mën a jàng xasida, boobu la xasida di gën a yéem. Nga xam ne kon xar baax yi ko suñu borom defal bokk na ci ne kéemtaan la goo xam ne jamono ju ne day gën di yéeme, loo koy gën di xamit mu lay gën di yéem. Bind yi nga xam ne mënees na koo jële ci ak dundam moom sëriñ bi radiyallahu anhu, dundam gu barkeel googu, mën nañ cee jël ñaari wàll. Bu njëkk bi mooy ni suñu borom jëflante ak moom. Loolu jullit bu ne rek mën na cee jële ay bind, ndax sëriñ bi fi mu jaar ba ni mu wujjee borom, ndam lu rëy yi li nga xam ne amee na ko ci ba bi muy wujje boromam, nga xam ne loolu lépp dana ci fese kàttan gi suñu borom amee, te nga xam ne lépp lu mu bëgg moom suñu borom dina ko def. Loolu jullit bi bu ko teewloo dina tax ba lépp lu muy dugg mu bàyyi xel bu baax a baax ne lépp rek li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne utlubul hawaïja bi izzati nafsi fa innal umura tajri bil maqadir. Lépp lu ngeen di sàkku na ngeen ko sàkku ci seen dignité, ci ngor, ci yiw, ndax na ngeen xam ne lépp rek mi ngi aju ci li ci suñu borom dogal rek. Suñu borom, sëriñ bi ni suñu borom jëflante ak moom day jëmmal bu baax li suñu borom di wax ne inna Allaha ala kulli shay'in xadir. Mooy suñu borom mën na lu ne, sañ na lu ne, te lu ko neex def. Kàttanam gi it yemewul fenn. Waaye it ñi ne ci dëgg, ñi ne ci mbaax, ku mel ne sëriñ bi bu ñu ko teeloo dana tax ñu gën a góorgóorlu ci liñ ne, mooy li suñu borom di wax ne wal aqibatu lil muttaqin ak wa inna jundana lahumul ghalibun. Mooy lu mu yàgg-yàgg rek ñi ne ci mbaax, ñi ne ci yiw, ñi ne ci ak njub, lu mu yàgg-yàgg ñoom ndaw li ndam li ñoom ñoo koy mujjee. Loolu it des na ko jàngee ci dundam gu barkel googu. Des na ci jàngee it ne képp ku nekkal Yàlla rek Yàlla nekkal la. Man li ñuy wax ne man kaana lillahi kaana allahu lahu, képp ku nekkal Yàlla, Yàlla nekkal ko. Wax nañ ne sax Cheikh Ibra Fall daan na wax ne loolu képp ku nekkal ku ne rek, daan na wax ne man kaana li kumu kaana kooku lahu, maanaam képp ku koo nekkal rek kooku dana la nekkal. Rawatina nag suñu borom mi nga xam ne moom mbaax ci moom la tàmbalee, mbaax ci moom la yam. Ndax wéet gi ko suñ wéetal gi ko Sëñ Tuubaa doon wéetal tey tax na ba ndamam li ñëpp xañ nañ ci. Ak nag rek liy wane li sëñ bi wax ne kuy fay du noppalu waaye kuy tooñ du mucc. Loolu feeñ na bu baax ci ñi nga xam ne daan nañ jëflanteeg sëriñ bi ci ñoom fi ñu seen mbir mujj ak ni suñu borom mujj jëflanteeg ñoom. Ak it rek di wane ne nit bu bëggee lu baax faaw mu jaral ko, faaw mu nangoo sonn. Sëñ bi lii mu am nii ci wuyaatu wi ba ñun ñi ñëpp ñu xacc, suñuy waajur ak suñuy maam xacc, suñuy sët ak suñuy sëtaat war cee xacc, insha allahu taala loolu amu ko ci bànneex. Sëñ bi daan wax ne nabbahtukum maan ala kaddin bada lii xabla an ara ridan mu abada. Maa ngi leen di xamal ne kat am naa ngërëm lu sax dàkk ca suñu borom loo xam ne dootu jeex mukk, waaye nag ginnaaw bi ma dajee coono yu méttee métti. Nabbahtukum maan ala kaddin bada lii xabla an li nabbahtukum maan ala kaddin bada lii xabla an akuna bahran musbida. Loolu sëñ bi waxaat na ko feneen ne laata may nekk géej gu fees dell ak xéewal di duusu di ñëpp di jariñ ñëpp, jaar naa nag ci ay jaarwaay yu méttee métti yoo xam ne maa ngi leen koy bàyyiloo xel, ngeen xam ne it ku bëgg lu baax ku ne faaw mu jaral ko. Kon loolu ay bind la yoo xam ne rek ci ni suñ borom doxee ak sëriñ bi la. Bu dee moom ci jëmmi boppam it ni mu daan doxee ak ni mu daan jëflante ak nit ñi, mënees na ci jëlee bind yu bari. Dees na ci jëlee bind ci fonk xam-xam, fonk yiw, fonk yiw, fonk pas-pas. Sëriñ bi lu ne daj na ko, waaye pas-pasam mësuta nangu, mësu ko waxaale.
Mësta nangu dara jëm ci. Loolu it jullit bi lu àdduna yëngu-yëngu, fuñ nekk lu mu bari bari ab yëngu it, lii suñu pas-pas waruñoo nangu dara di ko kooj wala dara di ci dugg. Des na ko jëlee ay bind ci moom it ci ni ñuy jëflante ci suñ biir ak ci ay jikko yu rafet ak ci yitte ju kawe ak yu mel noonu yëpp. Loolu ma doon wax yëpp kon ay bind la yu bari yoo xam ne buñ ko toppee waxtu yi mën naa gën a dem rek ci ay bind yoo xam ne mën nañ koo jëlee ci dunduk sëriñ bi ci boppam moom radiyallahu anhu wa arda. Beneen tomb bi ci topp mooy nag ñun ñii di ay taalibe yoo xam ne ñëw nañ ci ginnaaw sëriñ bi jamono ji ñu nekk, nga xam ne bi mu fi jógee ak léegi 100 at yi moom mat na. Jamono jii nuñ mën a gën a mën a jariñoo ci sëriñ bi, mu am ay mbir yoo xam ne taalibe bi bëgg a jariñu ci sëriñ bi, te taalibe yépp sax jariñu lañ bëgg rek, mat nañ, war nañ koy bàyyi xel saa su ne. Bi ci njëkk te gën cee rëy mooy xéewal gii suñu borom defal ñu ba boole ñu ak sëriñ bi. Boobu moom mooy bi ci jiitu. Xéewal googu ñu di ko bàyyi xel jamono ju ne. Ahlu tasawuf dañ daa wax bu yàgg, te loolu sax sëriñ bi dana koy baam lu bari ci ay mbindam, ne an ni'matu in shukirat, an ni'matu in shukirat qarrat wa in kufirat farrat. Ne xéewal saa buñ ko santee day sax, dafiy des, day gën a yokk, waaye saa buñ ko santut mooy buñ ko weddee, mooy buñ ko santut rek mu dem yoonam. Kon xéewal gi ñu suñ borom xéewale te gi ci gën a rëy ci ñun ñii ginnaaw bi ñu bokkee ci diini lislaam ji mooy lim ñu booleeg sëriñ bi radiyallahu anhu wa arda. Xam ngeen ci Irwaaw Nadim am na fu sëñ bi bind di wax mag ñi ne leen, sëñ ma Lamin indi na ko di leen wax ne leen yéen ñi ànd ak man na ngeen xam ne bu ngeen àndutoon ak man lum faaw yéen ñëpp da ngeen jaar ci safaan ba, da ngeen dugg sawara, ne donte da ngeen di dugg te génnaa sax loolu di ngeen ko def. Te loolu mooy ñi mu àndaloon la ko doon wax. Kon ñun ñii moom bu doon ñu ne lu mu ñuy wax, loolu day wane kon ne xéewal gu mag googu nga xam ne xéewal gu mag la goo xam ne amul fu mu yem, képp ku ci bokk rek war na koo bàyyi xel bu baax a baax. Mooy ndimbal li ko suñ borom defoon mu doon ndimbalul mbindeef yépp, ba bi muy am ndigalul woote ñu xamal ko ne ko waxal na yow kat wéeruwaay nga, làqukaay nga, muccukaay nga, képp ku bëgg a mucc na ñëw làqati yow, na ñëw làqatu ci yow. Muy nazaa li wa laysa minni yanzi'u wa innani bihi himan wa mafza'u zalika fadlullahi yutihi allazi yasha'uhu wa qaala li qul bi luzi. Ne suñ borom moo ma ne waxal ne làqukaay nga, wéeruwaay nga, képp ku bëgg a làqu ci yow, képp ku bëgg a mucc na ñëw làqatu ci yow. Kon loolu képp ku suñ borom baaxee ba nga dugg foofu ci koo xam ne moom wax na ci ay barab yu wuute yu bari ci ne képp ku ànd ak moom suñ borom dana la musal ba ëllëgee, képp ku ànd ak moom di nga texe ba ëllëgee. Kon loolu xéewal googu it mooy bi jiitu ci bi nga xam ne taalibe yi war nañ koy bàyyi xel jamono ju ne. Xéewal googu mu nekkoon ci jaam ñi moo taxoon ba mu daa wax ne hadiyatullahi al-mu'in saaxat li ghayri al-la'in wal yawma billahu yu'in man sha'ahu wa fi ghadi. Ne tey ak ëllëg képp ku suñ borom bëgg a dimbaleeti ci man mii la koy jaare. Kon xéewal googu la goo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye am fu mu yem. Gis ngeen sax liggéey bu rëy bii mu doon liggéey ci géej gi it, ba mu ci nekkee lim ñaanoon suñ borom mooy bu ma ñibbee lépp lu ma ci jëlee naa ko bokk ak ñëpp. Lii kun bi kun sarmadan wajaal masiriya za jawfal fara lil wara mislal maxaarin. Yàgg nga maa dimbale suñu borom, yàgg nga maa taxawu, maa ngi lay ñaan nga defal ma xéewal, dolli maa taxawu, te yoon wii mboolem lu ma ci wut nang ma ko dajaleel mu xéewale mu mboolem lu ñu wut ci lu baax naa ko amee ci yoon wii, te na neex sax ba tem-temi ba mel ne lem, te bu ma ñibbee nag naa ko bokk ak mboolem mbindeef yépp. Nga xam ne kon jéggi na sax ñi àndoon ak moom, waaye mbindeef yépp rek la wax ne na ko bokk ak ñoom. Kon xéewal googu taalibe bi jamono ju ne war na koy bàyyi xel. Ni mu koy bàyyee xel nag du doon rek ci ay wax, waaye la ca jiitu mooy ci jëf, mooy ci jikko, mooy fexe ba sëriñ bi li mu nekkoon ñu ne ci. Muy ñaari laaj yoo xam ne jamono ju ne rek murid bi war na koy laaj boppam, mooy moom ndax ak ajoom ci sëriñ bi wér na, ak it lii mu ne ndax bëggug sëriñ bi la war a det. Loolu lu ab taalibe di dugg rek ñaari laaj yooyu moom war na koy laaj jamono ju ne, ndax ak ajoom wér na ci sëriñ bi, ak lii ma nekk nag ndax bëggug sëriñ bi la war a det. Saa bu xalaatee am ci sikki sàkk rek war naa dellu ginnaaw te jëm ca leneen. Kon loolu it lu ñu war a bàyyi xel la. Beneen bi ci topp it mooy ci suñu biir mbokki taalibe yi ñu fexe ba ak bennoo ci seen biir, ndax yoonu murid wi yoonu bennoo la, yoonu bokkoo la, yoon la woo xam ne képp koo bokkal nekk ci biir bokk ngeen lu gën a rëy mbokku deret gi nga xam ne moom mbokk ko aada rek la, donte gu ñu war a sàmm la nag, waaye mbokku pas-pas gi moom day gi gën a rëy ba képp koo xam ne rek ku bokk ci sëriñ bi la war nga koy xool ngir jëmmi sëriñ bi. Li sëriñ bi wax ci ne waraa'i fi kulli xalqin xaqa man xalaqa, mépp mbindeef moo gis nañ ciy sàmmante ak suñu borom ji nga xam ne moo ko bind subhaanahu wa taala. Waaye murid bi ne bu ne it fi mu ne foofu rek la war a ne ci Mbokkub taalibe mu ne mu di ci xool jëmmi sëriñ bi nga xam ne moo ko bëggoon démb ba tànn ko dugal ko ci waa këram, ndax wax na ne ñi mu àndal ñëpp moo leen tànn ngir ñu bokk ci waa këram. Kon muy Sàmba, muy Moodu, muy keneen ku mu mën di doon, saa bu gisee mbokkum taalibeem na ciy xool jëmmi Sëriñ Tuubaa ji nga xam ne mu ngi ca xol ba, mu di ko sàmmonte. Loolu dina tax ba ñuy rafet njort ci suñu biir, di jàppalante ci suñu biir, waaye bennoo googu nga xam ne sëñ bi da ko bëggoon naka jekk. Yoonu bennoo la it, ndax taalibe yëpp ñoo bokk pas-pas bi, te mooy aju gi nga xam ne moom leen aju ci sëriñ bi. Ñoo bokk it jubluwaay bi, te mooy murid yëpp, bu góor beeg bu jigéen bi, bu mag beeg bu ndaw bi, ñoom ñëpp benn jubluwaay képp lañ am, mooy sàkku ngërëmul sëriñ bi radiyallahu anhu, te mooy ngërëmul suñu borom subhanahu wa ta'ala rek. Ak nag ñoo bokk benn delluwaay it, mooy ñëpp ci njàngaleem sëriñ bi rek la ñuy dellu. Te njàngaleem sëriñ bi bu ñu ko waxee rek mooy li mu loo xam ne da koo bind, wala mu wax ko, wala mu def ko, wala mu yar ci ñi nga xam ne ñoom la àndaloon. Yooyu yëpp buñ boo ci jël rek wala loo ca fekk rek dañ koy dugal ci li nga xam ne mooy njàngaleem sëriñ bi radiyallahu anhu arda. Kon ginnaaw ñoo bokk pas-pas, ñoo bokk jubluwaay, ñoo bokk ay delluwaay, ñooñu bennoo war naa yomb ci seen biir. Te sëñ bi daan na ko ñaan fu ne suñu borom: yaa rabbi ij'alil muridina maa fi xisnika alxasini wa shamlaj maa ma walij ma shamli. Yooyu yim ko wax ci mbind yi bari na, xam nga. Maa ngi lay ñaan murid yi na nga leen taxaw, na nga leen aar, na nga leen sàmm, na nga leen dugal ca la nga xam ne koo ci dugal dara dootu ko yàq. Waaye nag maa ngi lay ñaan nga defal ma leen ñoo xam ne mbooloo mi dañuy àndandoo, dañuy nekk benn. Moo tax xeeti daayira yi, xeeti kuréel yi, àndandoo googu ci bëggu sëriñ bi dëgg ca lay dugg. Kon loolu war nañ ko bàyyi xel bu baax, donte bu ñuy ànd nag ñuy ànd rek ci bëggu sëriñ bi ak dëgg. Beneen bi nga xam ne it moo ci topp mooy ñu fexe ba lii sëñ bi doon woote nag, te nga xam ne mooy ak murit, ñu fexe ba xam mooy lan dëgg-dëgg. Ñu fexe ba xam lii ñu sëñ bi doon woo lu mu doon dëgg dëgg dëgg. Te loolu xam ngeen sëñ Mat Lamin Jóob Dagana bi muy wax, wax na ne lii sëñ bi doon woote, kuñ laajoon mooy lan daal, man nga ne rek huwal ixlaas, ne mooy sellal rek. Te sellal xam ngeen ne mooy dëgg-dëgg diine, ne loolu mooy diine ju sell rek. Kon la sëñ bi doon woote, lislaam ju mat sëkk, lépp lu lislaam di digle loolu mooy woote sëriñ bi, lépp lu lislaam di tere mooy li woote bi ñëwoon ngir ñëpp sori ko. Kon jëmmi dëgg-dëgg woote boobu sëñ bi woote na ba ñu wuy si ko, waaye lim ñu doon doyee ginnaaw wax nañu ko nag, kenn ku nekk ci ñun war naa fexe ba xam ko te di ko sàmmonteel ci kem kàttanam. Te xam ngeen moom sëñ bi am na ku ko laajoon, kuñ gouverneur bu nekkoon Ndar di ko laaj yoon bi mu nekk lu mu doon. Xam laaj yu bari la, xam ngeen lu mat 18 laaj, bokk na ci yoon wi nga nekk lu mu doon, ñen ñooy say taalibe, yoon wi fu mu tàmbalee, fu mu yem, yu mel noonu. Ca biir ba mu koy laaj yoon wi lu mu doon dëgg-dëgg rek, sëñ bi da ko ne: ussu tariqati al imaanu bi tawxidi wal islaamu bil fiqhi wal ihsaanu bi tasawuf. Ne ko fondement bi dëgg-dëgg mooy ñett yi, mooy ngëm gu mat sëkk goo xam ne pas-pas bu mat sëkk boo xam ne day tege ci tawxid, ak lislaam ju sell joo xam ne mbooleem lim digle dañ koy def, lim tere ñu koy wartandiku ci ni ko fiq jàngale, ak nag lixsaan muy sellal ju gu mat sëkk goo xam ne jëf yi dañ koy jëf te Yàlla rek tax, goo xam ne dañ koy teg ci niñ ko jàngee ci tasawuf. Te xam ngeen Sayyiduna Jibril ñëwoon na ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bis, Sayyiduna Omar moo nettali xadis boobu ne toog nañ bis ba yàgg rek am ku ñëw fekk ñu toog. Bi mu ñëwee xaw nañoo jaaxal ndax mum sol mbub mi froissé wul, melu ne sama mos mi mbub la moo xam ne xam nañ ne rek kii bi ñu ko gisee daal jógewul fu sori, ndax mbub mi xëy na yees na, bu jógewoon fu sori jeexiti tukki dina am ci moom. Te it waa ji xamuñ ko ci dëkk bi moom, te dëkk bi ñu fi nekk ñëpp xamante ne. Mu ñëw ba ci Yonent sallam, mu sukk ni murid yi sukkee, bank seen tànk, sukk tege sank, sukk ay bëti omom, nuyu ko ne ko lan mooy imaan, ngëm mooy lan? Yonent sallam wax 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 bu waxee bàggal. Seydina Omar nee na jëmm ji danaan Yonent sallam wax nga dëgg. Ne ko lan mooy lislaam? Bu Yonent sallam leer li lislaam mooy nga def lii, nga def lii, nga def lii ba yàggal, mu ne ko wax nga dëgg. Ihsaan mooy lan? Mu wax. Ba mu demee ba nag ba jóg, Seydina Omar nee na jaaxal nañu ndax kii mi ngi jaaxal nañu ndax xamuñu ko moom, waaye li ñu gën a jaaxalaat mooy li muy laaj Yonent sallam mel na ne xam na ko, ndax saa bu ko tontoo da ko naan wax nga dëgg, sadaqta. Bi mu demee ba dem nag, Yonent sallam ne leen ndax xam ngeen kan la? Ñu ne ko déedéet. Mu ne leen Jibril la woon, dafa ñëwoon ngir jàngal leen seen diine. Ñu déggee ci ne kon diine ji yooyu mu ko laaj la, muy imaan, islam ak ihsaan. Nga xam ne ñett yooyu jële sëñ bi delloowaat woote bi ba mu koy laaj ne ko lan la, ne ko sa woote bi lan la, wala yoon bi nga nekk lu mu doon, mu wax ko ne ko loolu la. Yoonum wi it bu doon mbaar mu mel ne bâche bi ñu tiim, bu doon ñetti jën ñoo ko téye, bu doon ay jën a ko téye, ci ñett la ko sëñ bi def. Muy li muy wax ne al umuru ala salasati aqsaamin, al nu mu koy waxee, al ilmu nafi'u wal amalu saalihu wal adabul mardiyu. Ne mbir mi li muy woote ci ñett yooyu rek ci la nekk, mooy xam-xam bu am njariñ, jëf ju baax Ak teggin yoo xam ne yu ñu gërëm la. Ñett yi mooy yi nga xam ne mboolem looy dégg ci murid gi, ci xidma, ci jàng xasida, wirdu maaxuus, leneen lu mu mën di doon, ci ñett yooyu rek lay dugg. Xam-xam bi nga xam ne xam-xam bu am njëriñ la, sëñ bi fekkoon na fi ñu daan wax xam-xam ilm rek, mu dolli ci naafi ne xam-xam bu am njëriñ. Fekk ñu daan wax amal, muy jëf, muy jaamu Yàlla, mu ne al amalu saalihu, jëf joo xam ne jëf ju baax la. Fekk ñuy wax ay teggin muy adab, naka jekk ci lislaam sëñ bi di wax moom al adabul mardiyu, mooy teggin yoo xam ne yu ñu gërëm la. Kon ñett yooyu yu ñu war a bàyyi xel la jamono ju ne, ci xam wooteeb sëriñ bi ci ne génnut loolu, génnut lislaam boobu, te ci ñett yooyu ci la tege. Dina tax ba murit bi lépp lu muy def mu xam lam cay def, ak nag lépp lu muy def rek mu di ci fas dara. Wax nañ ne am na ku jóge woon ci boori Saalum wala yooyu ñëw ci sëriñ bi ne ko jébbalu daal, ne dafa bëgg a tarbiya wala lu mel noonu. Sëñ bi ne ko waa baax na, toog noonu nis tuuti mu am satala gu doon tege ci wet gi. Sëñ bi ne ko na ko indi satala gi. Mu dem jël satala gi indi. Bi mu ñëwee sëñ bi ne ko loo ci fas? Mu ne ko fasu ci dara. Sëñ bi ne ko déedéet, ne ko am murit du def noonu, murit lépp lu muy def rek da ciy fas dara. Kon yooyu noonu nga xam ne moo teqale yoon wi ak lu dul yoon wi, murit bi ne ci biir yoon woowu moom war naa fexe ba xam li mu doon dëgg-dëgg. Leneen li nga xam ne it lu munta ñàkk ci murit bi nekk ci yoon wii la, mooy mu fexe ba ay farataam ci diine mu xam ko. Loolu sëñ bi da ci daan taxaw bu baax a baax a baax a baax. Bu ngeen gisee mu bind téereem yu bari yi, loolu képp moo ko tax a jóg. Bi mu demee ba amatul jotu bind téere yi wala boog toog di jàngale it, taxul mu ba ko, waaye daa wéy di jàngale yooyu, waaye di ko jàngale ci ay tombam yooyu ngeen xam ne day far ci suuf di rëdd di wax ci wolof. Loolu gis ngeen ci njëlbeen gi sax am na fu mu bindoon di wax ne mbooleem ñi nga xam ne ay murit lañ, moo xam ay góor lañ, moo xam ay jigéen, digal naa leen ñu dem xam lu ji li nga xam ne moo leen war ci wàllu pas-pas, mooy ñu xam nu ñuy gëmee suñu borom ak yi ci munta ñàkk ba tax nit ki ak ngëmam mën a mat, ak nag yi tax njullit gi mën a rafet, te mooy mu xam atte yi ko war, lu jëm ci laab, lu jëm ci julli, lu jëm ci koor ak yu ni mel, yooyu nga xam ne kenn mënu koo defal moroomam. Sëñ bi digaloon na, am na fu mu bindoon ne yéen ñëpp digal naa leen, yéen góor ak jigéen, na ngeen dem xam lu ji ko. Dana nag wa inni takafaltu lakum wala kunna bi tawaalifa yakunu fiha jami'u zalik. Na ngeen xam ne it warlul naa leen mboolem yéen ñooñu di ay góor ak ay jigéen, warlul naa leen ne lii ma leen digal dinaa leen bindal ay téere yoo xam ne di ngeen ko ci fekk. Loolu nag moo waral mu bind téere yu bari yi nga xam ne tey ci xam-xam rek, xam-xam liñ ci gis tey jii ci ay téere yoo xam ne sëñ bee ko bind mu jëm ci xam-xam, diggante tawxiid, fiqh, tasawuf ak yu ni mel, mat na fanweeri téere ak nangam yoo xam ne moom yu ñu mool la, bokkut ak yi nga xam ne moolaguñ ko. Loolu lépp di wane ne kon yitteeloon na ko murid yi xam seeni farata. Ba ci al wirdul maxuus gii rek nga xam ne murid yépp la ko digal, bokk na ca charte ya mooy murid bi lii ay farataam ci diine na ko jàng ba xam ko. Jàng googu nag doonul lu nit di dem ci école di ko jàng rek, doonul lu muy dem ci daara rek di ko jàng, waaye mën na ko jàng ci anam gu mu mëne, moo xam ki nga xam ne WhatsApp la koy jàngee wala téléphone wala ku ko ci tane mu di ko ci laaj, loolu lépp ci la bokk. Waaye jullit bi daal, rawatina murid bi, war naa fexe ba lii ay farataam mu xam lu ko bu baax a baax. Lu jëm ci wàllu tarbiya ak ruuxaaniya gi nga xam ne it mooy dox bu gaaw bi nga xam ne ci sëriñ bi jaarale woon njaboot gi, tem doon ay méthode yoo xam ne ba léegi day wéy, jamono ju ne war nañ cee bàyyi xel di ci def suñ kem kàttan. Bi ci jiitu mooy lu mel ne wàllu xidma. Te xam ngeen xidma mooy lépp yoonu murid, maanaam yoon wi fu mu àgg tey jii xidma mooy li ko fa àggale. Kii dàqoon a xidma ci yoon wi it mooy jëmmi sëriñ bi nga xam ne moo woote yoon wi, nga xam ne bañ na ko ba moom aw turam sax, dàkkantalam, garaatam lépp mooy baatu xidma boobu. Xam ngeen day wax suñ borom allamani rahmaanu fi safina bi annani xadimu zil madina, ne suñ borom xamal na ma ci gaal gi bi may dem ne takkal nañ ma garaatub xaadimu rasul, sammaytani xataan bi abdikal xadim. Yow suñ borom kat yaa ma tuddee al abdul xadim, mooy jaamukatub Yàlla bi tey liggéeykatub yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yaa man yaquudu li busharatin tadum. Liggéey boobu mu doon liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam it, moom sëriñ bi mujj na àgg ci foo xam ne wax na ne suñ borom xamal na ko ne ko àgg nga ci foo xam ne keneen dootu fa àgg sa ginnaaw, muy farraxtuhu bi xidamin la saaniya laha min al xidami laysat faaniya, ne suñ yonent bi sallallahu alayhi wasallam bégal naa ko ci ay xidma, ay xidma yu bokkut yoo xam ne lu ko ñaareel dootu am mukk mukk. Moo tax mu daa wax nag ne képp koo xam ne yaakaar nga ne mën ngaa góorgóorlu ba def lu mel ne li ma def ci xidma, maa ngi dàq sa njort ci la xamal ne la loolu moom faat na, suñ borom dogal na dootu lu mel noonu dootu am. Man zanna annahu yakunu abada yurdihi billazi ka xidmati bada nafaytu zannahu bi anni al xadim bi ma wana an mislihi kullu xadim. Képp koo xam ne rek yaakaar nga ne mën nga ko defalati lu mel ne li ma ko defal, Maa ngi lay xamal ne loolu lu faat la. Moo tax mu mujjoon la wax ne suñ borom mi nga xam ne mooy borom nguur gu mag gi nag def na ko muy liggéeykat Yonent bi gën a kawe ci mboolem ñi koy liggéeyal ñëpp, muy mulkul alil baaxil xadim jaalani asna xadim, def na ma may liggéeykatu Yonent bi gën a kawe ci mboolem ñi ko doon liggéeyal. Loolu xam ngeen li ci sëñ bi wax bari na. Xaddamanillahu alal xuddaami, suñ borom mi jiital mi jiitale jiital na ma ci mboolem liggéeykatu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ya rabbana awsi salaamayil xadim ila allazi sirtu lahu xayra xadim. Maa ngi julli ci Yonent sallam di ñaan nga dolli ko xéewal ak jàmm ak tawfeex, moom mi nga xam ne def nga ma may ki gën ci gën a kawe ci mboolem ñi nga xam ne ñoo ay liggéeykatam, moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Liggéey boobu it amee na ci lu ne moom sëñ bi, waaye wax na ne ba mu ciy dugg it dugg ci woon ngir dara, da cee duggoon rek ngir rek fas ko yéene def te Yàlla rek tax. Lam yujibil xidmata xubbul asjadi bal xubbu man ju'ila nuura sujjadi. Bëgg Yonent sallam rek moo taxoon mu daa ko def. Xam ngeen loolu li mu koy wax bari na. Daani ila ixdaamihi, daani ila ixdaami nabi, daani ila ixdaami nabi xubbu zaatihi. Ne bëgg gi ma bëgg jëmmam ji rek moo tax ma daan ko liggéeyal. Bëgg gi mu ko bëgg rek moo tax mu doon ko liggéeyal, donte nag mujj gi amee na ci lu bare bare. Xam ngeen wax na bis ci njaareem sax am ko mu doon wax ne ko suñu borom de moo baax ba lii lépp mu fayee ma ko ci rek, waaye moom ba may jug di liggéey dama doon liggéey noonu rek te Yàlla rek tax, ne waaye lii ko suñu borom fayee moom moo ko ci fayee rek. Moo tax nag mu daan soññ bu baax taalibe ci moom sëñ bi nañ koy liggéeyal ngir xam liggéeyal ko li nga xam ne moo cay juddoo. Moo tax daana leen wax ne leen na ngeen xam ne daana bind, am na fu mu bind di wax xamle ne xidma gi nga xam ne taalibe bi def moom la taalibe bi def, coono yépp yu mu ca mën a jële, lam cey jëlee ci xéewal saa bu ci jotee rek dana ko fàttale loolu. Barakatun bi nayli xayri ni'ma tunsil muridina ana al xidma. Xéewal yi jugee ci liggéey gi nga xam ne moom la murid bi di liggéey te Yàlla rek tax, saa bu ci jotee da koy fàtteloo coono ya nga xam ne dajoon na ko ca ba muy xidma. Moo tax gis ngeen moom ci boppam sax wax na yu mel noonu bi mu ñëwee ci géej gi, yi ko suñ borom fayee tax na ba mu ne talatuta fàttaliku yi nga xam ne moo amoon digganteem ak tubaab yi. Li ma bëgg a wax rek mooy yi nga xam ne da ciy junj di wane ne rek shaghalani shukru ilahin xabila kulliyati an zikri madin min bala, ne kat sant suñu borom moo tax ba taluma di fàttaliku li nga xam ne moom laa jaaroon ci ay coono ak yu mel noonu. Moo tax sant googu gis ngeen mu ci sant suñu borom ci anam gu ne, ba di ko wax ne ko sax sa cant gi sax bari na ba tiim sonn na, maanaam sama cant gi sonn na te munta joxe àq ji nga xam ne moo war sama diggante ak yow ci sant. Hibaatuka lii ayat shukuriya fil kunhi lakal hamdu ya fardan ta'alayta an shibhi. Ne ko sama yi kat bari na ba cant gi mënatuma koo joxe léegi ni ma ko mate. Kon daal maa ngi lay jébbal lépp, yow mi nga xam ne yaay kenn ki, yow mi nga xam ne kenn melut ne yow, yow mi nga xam ne yaa gën a kawe lépp loo xam ne rek lu am la. Moo tax mu mujj di woo murid yi ci ni ko ci di wax naan bu ñëwatee nañ ko ci santale suñu borom yu mel noonu. Shakarahu kulliya lakin xad ajaz an shukrihi wa wa'duhu liya najaz. Sama lépp ànd na di sant suñu borom, waaye ba léegi rek cant gi lott naa ci ni ma ko bëggee. Moo tax mu daan leen digal bu jamono ju ne ci nañ koy liggéeyal, di leen wax ne leen it moom xafiztuma siina an dafatiri fala takun an xidmati bi fatiri. Ne li nga xam ne xam-xam ba nga xam ne dul wu ñuy bind muy ilmu laduni, ne suñ borom defal na ma ko. Kon nag yow murid bi maa ngi lay wax ne la boo may liggéeyal bul tayal mukk, fala takun an xidmati bi fatiri. Mu jéggi foofay di ñaan suñ borom ci képp ku koy liggéeyal. Gis ngeen yi ci sëñ bi ñaan wa kullu man xadamani aw zaara fa najjihi waghfir lahu aw zaara waqdi hawaïj allazina daamu. Yooyu yu bari la yu sëñ bi di wax suñ borom képp koo xam ne siyaar na wala mu liggéey sil ma wala mu liggéeyal ma, maa ngi lay ñaan nga faj ay aajoom. Képp koo xam ne sax na ci li ma liggéeyal, maa ngi lay ñaan nga jéggal leen seeni bàkkaar te lépp luñ bëgg tey ak ëllëg nga defal leen ko. Ba wax sax feneen ne inna allazina saara'u li xidmati fa lahumu diyaaru wastal jannati. Ñi nga xam ne ñooy gaawtu lépp luñ yëkkati ngir man ñu def ci seen kem kàttan, ñooña suñ borom ma ngi leen di bëggal ci ne leen bu ëllëgee seeni kër ca digg aljana la ko suñu borom di def subhanahu wa taala. Loolu lépp ak yudul yooyu kon day wane rek ne xidma googu it bu fekkee bëgg nañoo jariñu ci sëriñ bi faaw ñu di ko bàyyi xel. Xidma googu nag lu yaatoo yaatu la, mi ngi tënku rek ci jëpp jëf yoo xam ne murit bi da koy jëf te Yàlla rek tax, maanaam jaamu Yàlla ci jaam Yàlla yi. Ba ci bis bii ñuy taxawal tey nga xam ne ay mbokk taalibe ñoo fi daje, dajale seeni ñaq, dajale yi nga am yépp, sàkkuwuñ ci lu dul rek jim cee wut ngërëmu sëriñ bi. Loolu ci xidma googu lay dugg.
Muy tàmbalee foofu nag di wéy, nga xam ne daayira yi biñ koy taxawal ngir xidmaal sëriñ bi rek lañ ci jublu. Biñ noppee ci loolu it, bis yi buñ koy taxawal lu mel noonu rek la, nga xam ne buñ koy tàmbalee dañ koy def ci jàng alxuraan, jàng xasida, lépp loo xam ne mën naa gën a rataxal suñu pas-pas, gën a dëgëral suñu pas-pas ci sëriñ bi, loolu ñu di def suñu kem kàttan. Loolu ci xidma golu dugg. Ñu xam ne xidma yi it mi ngi tàmbalee ci ñi nga dëkkal ci sa kër ci seen bopp. Xidma ak murit bi mi ngi tàmbalee ci ñi mu bokkal kër, muy wéy ba fu ko Yàlla yemale. Mu ngi tàmbalee ci rafetal bi war sa digganteeg say waajur, say dëkkandoo, say mbokk, muy wéy nag. Mooy kon tënk xidma gi mooy lépp lu nit di def nga xam ne bu ko defoon tey sañ na cee fayeeku wala sañ na cee yaakaar leneen, moom mu di ko def te du ci yaakaar lu dul rek ngërëmu suñu borom subhaanahu wa taala. Ba ci daayira bi xëy tey gis na mbedd mi taq na ñu setal ko te Yàlla rek tax, loolu day dugg bu baax ci xidma googu nga xam ne moom la sëriñ bi doon woote. Tey day duggaatit ci benn ci yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ne saa bu ko ab jullit defee day taxaw ci moom taxawaayu sarax. Xam ngeen yooyu ci Masaalikul Jinaan sëriñ bi yaatal na ci bu baax a baax. Kon xidma googu it ci munta ñàkk ñu bàyyi ko xel la bu ñu bëggee jariñu ci yoonu sëriñ bi. Xam naa ma gaaw tënk rek ndax min wi lañ moo waxoon te jot na. Beneen bi nga xam ne it waras na koo bàyyi xel mooy li nga xam ne dafa jëm ci ruuxaane ak yoon wi nag, muy soobu ci yoon wi. Benn bi ci yooyu mooy lu mel ne yi nga xam ne jumtuwaay yi nga xam ne sëriñ bi daana ko jox ñi daan soobu ci yoon wi, lu mel ne al wirdul maaxuus gi nga xam ne xéewal gënu koo mag, xéewal gënu koo rëy, lu ni mel amul ci fii fépp. Muy loo xam ne sëriñ bi bi mu doxee nangami at ci sonn, ci daj lu ne, ci àggoon na ci wird yi mu fi xamoon, mu daa jëfandikoo lu mat ñetti wird ci jenn jamono bi mu nekkee Touba. Wird wu ci nekk sax mu àggoon ci wutal ko kurusu boppam, nga xam ne day toog jël kurus gi wird ci li ba mu yegg mu teg, jël gee def ba mu yegg mu teg, lépp ngir yitte ju kawe ji moom ak bëgg lu baax li rek. Àgg ci xam ne li ñuy wax ne kuy taxan doo bàyyi genn mat, mu nekkoon ci loolu. Waaye suñ borom mujj fayee ko nag mu am yëfi boppam yi nga xam ne ci la sëñ Bassirou di wax ne bihi saara tariqatuhu mustaqillatan la tastanidu illa ila maxdumihi sallallahu alayhi wa sallam, ne ci la amee yëfi boppam nag beru ba nga xam ne ajootu ci kenn, maanaam mbiram ajootu ci kenn ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne dafa wax ne dafa toog yonent sallam ñëw jox ko ko mu jóge ci suñu borom subhanahu wa ta'ala. Nga xam ne mag ñi nee nañ bi mu leen koy jox doon na leen wax ne leen bu ngeen ci jàppee buum gi dox seen diggante ak yonent sallam du gudd, ndax man mii ngeen di wax ne moom da ngeen ni man mii ne moom man rek maa dox seen diggante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loo xam ne it sëñ bi digalu ko ñii bàyyi ñee, wirdu maaxuus moom doonut loo xam ne sëñ bi daa am ñu ko digal ba ñeneen, waaye ba mu ca njëkk a génn rek lam ci bind mooy wirdu wi mi ngi koy jëfandikoo, digal na mboolem mi nga xam ne dañoo aju ci moom di ay góor wala ñuy ay jigéen nañ koy jëfandikoo te buñ ko sàgganee mukk li fekk ñi ngi ci kaw suuf. Mu doon lu gàtt loo xam ne it ñaari yoon la ko nit ki di jàng ci bis bi, suba ngoon. Doon loo xam ne it seytaane ni mu baaxoo def ci lu baax lu ne da koy def ci wirdu sëñ bi, mooy fexe ba dox digganteem ak taalibe yi kem kàttanam, mooy tiital leen ci, ragal loolu leen ci, ba ñu bari ci ñoom ñi nga xam ne xamuñu ko foog ne lu diis la loo xam ne léeg-léeg nga wax kenn sax mu ne damay bëgg a bàyyi ba àggaat sàngam, wala koo xam ne dalay wax ne charte yi mënuma ko. Te wirdu maaxuus ba mu daj ñaari charte rek moo ci nekk yoo xam ne yu munta ñàkk la, mooy nit ki dem ñu jox ko ci ndigal ak mu di ko def ñaari yoon ci bis bi, amul leneen. Yeneen charte yi ci tege yépp charte yu koy mottali la yoo xam ne jullit ñépp lañ ko digal, murit ak tijaan ak ba ci jullit ñi nekkul ci ay tariixa it dañ leen koo digal, te mooy jëf lu baax, julli ci mbooloo, jàng alxuraan ak yu ni mel. Kon loolu it murit bi nga xam ne moo aju ci sëñ bi war na koy bàyyi xel bu baax a baax, ak nag bàyyi xel yi ci sëñ bi wax yépp, loo xam ne sëñ bi wax na ne képp ku koy jëfandikoo di nga texe bu ëllëgee te suñ borom dul xisaab. Képp ku koy jëfandikoo na nga xam ne saytaane mi ñëpp daw, yow dalay daw. Ak yudul yooyu yoo xam ne sëñ bi wax na ko ci wirdu googu ba wax ne képp koy jëfandikoo di nga ci gis njariñ loo xam ne doo ko gisee ci leneen. Kon loolu it lu jullit, lu murit bépp murit, muy góor muy jigéen, bu mu war a bàyyi xel la, boo xam ne wirdu maaxuus wi ci gën a gudd mënees na ko def ci lu yées 40 minutes, wi ci gën a gudd laa wax, wi ci gën a gàtt moom ñëpp xam nañ ne matul 10 minutes, matu ko, xanaa ku yeex lool lool lool. Loolu kon du lu yàgg, maanaam ay 10 minutes ci suba gi, 10 minutes ci ngoon gi, wala 15 minutes ci suba gi, 10 minutes ak juróom ci ngoon gi, ci 24 heures, loolu lu néew a néew la loo xam ne te loo xam ne wax nañ ne Sëñ Mbàkke Buso daan na wax ne wirdu maaxuus képp ku koy jëfandikoo sag aju ci sëñ bi moom wér na, sag aju ci sëñ Tuubaa wér na. Te loolu rek mooy li nga xam ne moom la ñuy sàkku ci lépp luñ nekk. Waaye xasida yii nga xam ne moom mooy dox bu gaaw bi nga xam ne moom la, mooy waruwaay bu gaaw bi nga xam ne sëñ bi bi muy jëm ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci la jaaroon, muy tagg gi mu ko doon tagg, julli gi mu doon julli ci moom, yim doon ñaan suñu borom. Ndax doole ji ci nekk it mooy ci li ko sëñ borom, li ko sëñ bi jëmale. Xasida yi Lii day jëm ci digganteem ak boroomam. Bu jëmee digganteem ak boroomam mooy da ko ci sant, wala mu koy ñaan, wala mu koy jéggalu, wala yu ni mel, wala mu koy kañ, wala mu koy bàkk. Bu jëmee ci digganteem ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, da koy tagg, wala muy julli ci moom, wala muy ñaan ci barkeem. Ak nag xëy na yi nga xam ne daan na ko bind di ci jihaad, muy bi muy moolu tubaab yi yu mel noonu, te yooyu sax li ci ëpp moom sëñ bi day tere ku ko jëfandikoo, ndax xëy na tàngaay wa ca ne. Mu doon loo xam ne suñ borom defal na ko ci, nee na suñ borom defal na ko ci li moom ku taxaw ak moom lim la war a defal, wala boog ab sëriñ rek li ko ab taalibe di doyee, nee na suñ borom defal na ko ci mbindam yii ba képp koo xam ne taxoo nga ak moom, maanaam li ab taalibe doon doyee ab sëriñ mu koy wax defal lii bàyyi lee, xasida goo jàpp te Yàlla rek tax, diggante bu gàtt da ngay gis ne mboolem luñ la waroon a tere da nga jékki-jékki ba ko te kenn du la ko tere. Lépp loo xam ne loo war a góorgóorlu la ci lu baax, da nga gis ne da nga ko bëgg-bëgg goo xam ne dootoo ko mën a sori benn yoon te kenn du la ci xiir. Loolu ku ne ci ñun, moo xam ngay jàng xasida wala nga xam ko koy jàng, di nga gis mu defaru defaru goo xam ne ñeneen sax dañ ciy mën a defaru. Loolu kon lu efficace noonu, lu baaxee noonu, lu barkeelee noonu, képp koo xam ne bokk nga ci am xéwalu bokk ci, da ngaa war a def sa kem kàttan ci di ko bàyyi xel. Xam ngeen sëñ bi wax na ci lu bare bari, yusilu xatti man yuridu tarbiya wa man li rabbihi yuridu tarxiya, ne sama mbind dana àggale ci suñu borom képp koo xam ne daa bëggoon a tarbiya wala mu bëggoon ku ko defal tarxiya ci ginnaaw tarbiya te tasfiya topp ca. Tuwassilu aqlaami ilallahi abidan bila xalwatin wallahu abqa kama aghna. Nee na sama mbind li ko wutaleeg lu bari mooy ku ci jàpp dana la àggale ci suñu borom te du la génn ci biir nit ñi. Xam ngeen ñu bari daan nañ bëgg àgg ci suñu borom, waaye da leen di àggal ci ñu dagg ñëpp, xalwatu weet, daanaka dootuñu am soxla ci àdduna. Sëñ bi nag da ngay ne ci biir nit ñi ba pare di dox dox bu gaaw boo xam ne sax defaru yow ñi la wër sax ñoo koy njëkk a gis. Xasida yi boo ci nekkee te sax ci yow sax defaru, ñi la wër ñooy njëkk xam ne yow da ngaa defaru. Yow da nga yéex a yëg ne sax defaru nga, ndax da ngay jamono ju ne rek leen kisaar gi ngay nekkee, effacé gi ngay effacé sa bopp dana tax ba jamono ju ne say ayib ngay xool ba doo gis sa dara. Ñi la wër ñooy gën a yëg sax defaru yow ci sa bopp. Muy mbind yoo xam ne it ci njëlbeen gi sëñ bi daana wax ne mbind mi dafa taxaw taxawaayu mboolem sëriñ boo xam ne day tarxiya nit di ko jox ay maqaama. Kitaabati qaa'imatun maqaama cheikhin mulaqin yahabul maqaama, ne sama mbind day mën naa wuutu wala day wuutu ab sëriñ boo xam ne day tarxiya nit. Waaye bi mu doxee tuuti la mujj wax ne sax mbind mi far na weesu loolu léegi, muy faaxat xasaayidi suyuxa tarbiya bila xilaafin wa suyuxa tarxiya, ne sama xasida yi romb na li ab sëriñ di defal nit ci tarbiya ak ci tarxiya. Moo tax kon xasida yooyu it ci munta ñàkk murid bi di ko bàyyi xel ci dox bi muy dox ci biir yoonu Yàlla, di ko jaare nag ci toolub sëriñ bi ak am njàngaleem. Muy loo xam ne it ki ci bëgg a jariñu, li ci jiitu mooy mu am ci ab dog boo xam ne bii da koy féetewoo. Xasida yu bari la lool, kenn mënta jàngandoo yépp, waaye war na ci am dog boo xam ne moom da koy jàng. Dog boobu it su dee ku ko man, li gën mooy mu fexe ba am ci wàll yim jëm yépp. Mën naa am xasida gu jëm ci salaa, muy julli ci Nabi sallallahu alayhi wasallam, am gu jëm ci madax, am gu jëm ci listixfaar, am gu jëm ci munaajaat. Loolu dina tax ba xeeti jaamu Yàlla yi gën a yaatu yépp, jamono ji ngay def xasida fu ne ngay mos dara, loolu dina tax yëf yi gën a barkeel ci moom. Bu ko mënul na jël lu man rek, waaye na fexe ba na ko saxal. Ndax dañuy wax ci ahlu tasawuf ne jëf ji nga xam ne moo gën a gaaw ci defar ab jullit mooy jëf ji nga xam ne dafa sax donte dafa néew. Sayyidatuna Aisha radiyallahu anha laajoon nañ ko Yonent sallallahu alayhi wasallam jëf yu baax yi ju ko ci gënaloon, mu ne ji nga xam ne dafa sax. Moo tax sëñ bi sax wax na ko ci su ma jumul Masaalikul Jinaan, wa maa yusaffil qalba wa huwa ma udim minhu wa in xullila xaalahu al-hakim, ne li gën a gaaw ci sellal jëfu xolub jullit mooy jëf ji nga xam ne dafa sax donte dafa néew. Maanaam tey genn xasida gi nga saxal bis bu set nga jàng ko moo gën fuuf bu tayee nga jàng ko ñetti yoon, bu subaa doo ko jàng, ci lim lay jariñ yow ci sa dox. Moo tax loolu it am ci yoo taqool nga di ko jàng bis set, loolu mooy li jiitu ci li ñu war a bàyyi xel ci xasida yooyu. Bu ci mënee am ndigal nag ci la gënee fuuf fuuf, bu ci mënee am ndigal moom du benn sax ak bu ko ci amut. Ak nag rek teggin yi nga xam ne xam nañ ko ci tudd Yàlla, muy ànd ak laab di ko jàng ci ay teggin, bañ koo fowe, jamono ju koy def mu teewlu jëmmi suñu borom subhanahu wa ta'ala, teewlu jëmmi sëriñ bi. Lii may wax nag góor ak jigéen ñëpp ci yam, kenn ku ci nekk rek mu def ci kem kàttanam. Ku ci nekk it lépp lu mu ci yëkkati te seetlu ci ak diis, na jàpp ne lii moom bokku ci liñ ko tànnal, mu jàll ci leneen luñ ko tànnal. Day mel ne garab yii rek médecin yi di ñu jox, léegi la nga gis garab gu baax lool, waaye nga jël ko yow mu bañ laa faj wala mu faj la am leneen lu mu la indil.
Loolu tekkiwul ne garab gi daa baaxul, waaye garab gi dafa dëppoowut ak sa tempérament yow. Yu mel noonu dafa am ci xasida yi. Mën ngaa gis ku nekk fii koo xam ne man na bis bu set mu jàng Jaalibatu, jàng Nuuru Daarayni, jàng leneen te du ko def dara. Gis keneen koo xam ne xëy na am na lu gën a néew loo xam ne bu doon jàng benn Jaalibatu par bis rek mën na koo indil kii. Bu boobaa na jàll ci Nuuru Daarayni wala mu dem ci leneen. Mën ngaa gis ku mën a jàng juróom-ñaari Jaalibatu ci bis bi te du ko tee liggéey. Gis koo xam ne wax dëgg bu weesoo benn rek mu def jeexit ci moom. Kon loolu it lépp lu ci ab jullit, ab murid yëkkati mu gis mu diis ci moom, na dellu ci kay kilifaam ci yoon wi, mu teg ko ci aw yoon, wala comme gis ne rek tane na ko ci, mu gindi ko te Yàlla rek tax. Kon xasida yooyu it ñu bàyyi xel ci ne lu ñu fi sëriñ bi bàyyil la, loo xam ne murid bi sañu ta toog te amul xasida gu mu taxool. Loolu moom mooy li gën a néew ci li war ci diggante murid bi ak xasida yi, mooy mu am yoo xam ne leer na kon yii dafa taxook ñoom, moom du ko ba. Bu dee suñ mbokk yi nga xam ne ñoo koy kuréel ak moo wala ñu koy rajas wala ñu koy def, loolu dina ci dolli ko ñoom ñu xam bàyyi xel ci li nga xam ne rek moom la ñu nekk, wàccuwaay wi nga xam ne am na ko, rawatina képp koy jàng di ko yëkkati, di fexe ba njàng mi di set, njàng mi di sell, njàng mi di wér, ndax loolu sëriñ bi daana ko ci taamu bu baax a baax, ak rawatina di ko jàng nag ci waxtu yi nga xam ne it moom la daa gën a taamu ñu di ko ci jàngal xasida ci kaw, ndax yooyu loolu it lu sëñ bi fonkoon la lool lool. Xam ngeen sax sëñ Masamba, gis ngeen ñooñu doon jàngal sëñ bi ba yàgg sëñ bi woo ko ne ko boo demee nee leen bëgg na ne lu gudd la, waaye ca mujj ga rek da koy wax malaaka nit ñu baax ñi bëgg nañ ci ñoom, malaaka yi bëgg nañ ci ñoom, yonent sallallahu alayhi wasallam gërëm na leen, suñ borom gërëm na leen, ba yàgg mujj na ko boo demee nee leen buñ bëggee danañ dem aljana, buñ bëggu danañ dem aljana. Te ñooñu ci kuréel xasida lañu ko amee. Du mën a kuréel dong, ndax kenn du ne kuréel dong, waaye ci kuréel taxaw di kuréel ci lañu ko amee. Ak yudut yooyu ci ay xar baax ak kéemtaan yoo xam ne sëñ bi ba ni mu fi jógee daana ko def. Ba ni mu fi jógee xam nañ ay barab yoo xam ne ay nit jàng nañ fa xasida ba yàgg ñu gis jëmmi sëñ bi ci boppam mu taxaw seen wet. Te loolu ci njàngum xasida moo tax ku ci toog ci kuréel gi di ko jàng ba mu jàpp ne rek kuréel la guy toog di jàng nii ngir mu war a neex, ngir buñ jógee ñu ne kuréel gi ñoo fi gën a neex lam jàng. Loolu mu yitte ju suufe la ci njàng xasida. Loolu yitte ju suufe la lool ci njàng xasida. Kuréel gu gën a neex la wala yooyu, déedéet, loolu xasida du loolu. Xasida du lu ñuy xool ku gën a neex lam jàng wala lu mel noonu, waaye Yàlla lañ ci wut. Lu ñuy wut Yàlla nag kenn du ko caaxaane, kenn du ko fowe, kenn du ci xool yu suufe yi. Waaw, dañ koy jàng te Yàlla rek tax. Waaw, buñ ci wut sax xasida bu ko nit sax jàng ngir di ci wut xaalis wala di ci wut leneen, loolu suufe na lool. Xool nga li gën a mag kon nga di ci wut li gën a suufe. Kon loolu nañ koo bàyyi xel bu baax, ñi nga xam ne ñoo ne ci kuréel yi, ñu xam ne am na lu leen suñ borom baaxee bu baax ci biir toolu murit yi nga xam ne biñ bokkee xasida yi ak murit yépp, ñoom suñ borom beralaat na leen ci leneen, mooy ñu leen di woowee ahlul xasida. Loolu nag aw tur la wu neex, waaye képp ku ci nekk na xam ne am na aw sas, am na prix daal ci gàttal. Maanaam tey li tax kuréelkat yépp di sol seen yére yi bàyyi laa dégg yooyu ak bàyyi son bi, loolu dafa am lu ko waral, ndax képp ku leen gis fi mu ne da nga ciy gis jëmmi sëñ bi, da nga ciy gis njàngaleem sëriñ bi. Kon nag saa buñ toogatee ci kuréel gi nañ teewlu ne jëmmi sëñ bi ci boppam mi ngi toog suñu wet, ndax xalqatu zikr la, te dafa sax ne saa bu ay jullit dajoo di tudd Yàlla rek, buñ ko yëgee ak buñ ko yëgut, malaayka yi ñu ngi leen wër di leen ñaanal njéggalu suñ borom. Suñ borom dana leen jéggal te dana fa sotti xéwal, dana fa sotti barke ci buñ leen gisee ak buñ leen gisut. Loolu ci tudd Yàlla rek la, rawatina nag buñ koy jaaree ci li nga xam ne moom lu suñ borom nangu la ba noppi, te mooy liggéeyub sëriñ bi radiyallahu anhu wa arda. Li ma ci bëggoon teg, xam naa dama koy far bàyyi rek, mooy ay jikko yoo xam ne sëriñ bi bëgg na, wala ay melokaan yoo xam ne taalibe yi war nañ koo meloo. Bi ma laajee daayira bi ñu ne ma Matlabul Fawzeyni lañ tudd, dama taamu woon dellu ci Matlabul Fawzeyni ngir joxe ci ay misaal ci noo xam ne sëriñ bi bëgg na taalibe yi mel ko, te mu wax ko ci biir Matlabul Fawzeyni. Waaye gis naa ne waxtu wi xaw naa xat tuuti, ma wax ci ñaar rek te delloo kàddu gi. Bi ci njëkk mooy sëñ bi, ndax xam ngeen Matlabul Fawzeyni xasida la goo xam ne sëñ bi nga ko bindee ci bi muy door a sañc Tuubaa rek ci njëlbeen gi, muy xasida goo xam ne ci mat na 200 bayit ak 36, tolloog li mu kun fayakun. Sëñ bi bind ko it muy xasida gu bari ay aspect yu ci ne, ndax da ci nee na ci njëlbeen gi nee na ñaan ak sant la xasida gi, waaye ci biir it dugalaal na ci bi muy ñaan ni mu bëgg murid yi mel ko ak ni mu bëgg dëkk ba mel ko. Muy loo xam ne kon daanaka mën ngeen ne feuille de route la boo xam ne fu am murid ne Touba gi sëñ bi wax yemul rek ci Touba goo xam ne ci wàllu géographie la, ñu naan titre foncier bi fii la yem tey, bu subaa état bi yokk ko mu jàll ba fële. Touba gi sëñ bi wax weesu na loolu. Touba la goo xam ne rek idéologie la, philosophie la, lu am murid di doxee fu ne la. Mel na ne sax murid yi dégg nañ loolu ba léegi, fépp fuñ ne ak Touba lañ fay def. Touba Pikine da nga koy dégg, di dégg Touba Paris, Touba Parma, Touba New York, Touba feneen, ndax Touba googu noonu mooy Touba jikko joo xam ne fuñ dem fu ne dañ koy yóbbaale ba ku leen gis Di ci gis jëmmi sëriñ bi radiyallahu anhu wa arda. Ci biir boobu xam ngeen xam junj na ca nu mu bëgg murid yi mel ko ci am yërmande ci mboolem mi def yépp. Am na fu muy ñaane suñ borom waxi azaya aqraban wa ajnaba wa musliman wa kafiran bi zaynaba. Mooy fexe ba yow murid bi sa lor na ci ñëpp mucc, moo xam kuy ab jullit, moo xam ku dul ab jullit, moo xam kuy sa mbokk, moo xam kuy ab jàmbur ci yow. Loolu mooy taxawaay bi njëkk bi nga xam ne jullit bi, murid bi war na koo bàyyi xel. Gis ngeen sax ba ci koo wuuteel, sëñ bi jàngale na ci lu am solo ci biir xasida gi: wa kullu man shatamani aw laama fahab lahu tawbata wastislaama. Képp koo xam ne daf maa ŋàññi wala mu wax ma wax ju ñaaw, maa ngi lay ñaan suñu borom na nga seral xolam rek, na nga ko gindi ba mu gindi ko ci sama mbir. Xam ngeen ñaanu ko Yàlla ne ko ku ma def nii nanga ma ko fayal wala yooyu, waaye mi ngi ñaan rek ne ko képp koo xam ne wax na ma lu ñaaw, dafa réer rek, na nga ko gindi ci sama mbir ba mu xam ni mu war a taxawee. Am na feneen fu may waxee: fa kullu man asaa zannahu biya fa li qallib qalbahu ya rabbi ya. Képp ku ñaaw njort ci man it, maa ngi lay ñaan nga dëppalal ma ab xolam ba mu xam li ma nekkee. Loolu it kenn ku nekk ci ñun fi mu ne day war a fexe ba képp kum nekkal, bu ko wanee, bu ko waxee lu ñaaw wala mu wan ko jëf ju ñaaw, na jàpp na rafet njort rek ci ne kii daal dafa xamul rek, waaye bu xamee dana soppi ko. Ñu moo tax wax nañ ne Sëriñ Abdou Khadre daan na wax bu ñu waxaan ne diw dafa bañ sëñ bi, mu ne déedéet, bañu ko, da koo xamul rek. Sëñ Tuubaa kenn du ko xam di ko bañ, ndax lu baax la, te lu baax doomu aadama yëpp dañ koo bëgg, ajuwul ci ay diine ak yooyu yëpp. Yeneen yi ci topp yëpp rek kon mën naa koo tëb te jàll rek ci li may tëjee waxtaan wi, ndax damay ragal ne lii bu ma ko wéyalee ci Matlabul Fawzayni mën naa gudd tuuti, ndax li ma ci waajaloon xaw naa bari tuuti, waaye baax na. Ci tënk rek mooy ñu xam ne dunduk sëriñ bi daal dunduk barkeel la goo xam ne bari na ay bind yuñ ci mën a jëlee. Ci bind yi ci jiitu, ni ma ko waxee woon ci njëlbeen gi, mooy fi suñ borom jaar ak moom sëriñ bi radiyallahu anhu. Loolu jullit bu ne war na koy teewlu ba lu mu nekk ci ay jafe-jafe, fu mu nekk ci ay xat-xat, pas-pasam bu mu ko fooyee, bu mu ko kafe, bu mu ko caaxaane. Li nga xam ne mooy ëllëgam, ndax suñu borom wax na ne wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Bindi nit ñi ak jinne yi, lenn képp a tax ma bind leen, mooy ngir ñu jaamu ma. Kon fii lenn képp moo ñu fi indi, mooy jaamu Yàlla. Moo tax sëñ bi di wax ne isil muridu la yuridu abada ghayra rida rahmani haysu xasada. Am murid fu mu ne ngërëmu suñu borom képp la fay sàkku. Loolu nag mooy tekki ne doo nig ba julli ji jot bañ nodd nga ne maa ngi dem sàkku ci ngërëmu suñu borom, déedéet. Waaye yow sa 24 heures sur 24 ci sàkku ngërëmu suñu borom nga koy def, ndax suñu borom dañ koy wut ci fu ne, di ko wut ci ku ne, di ko wut ci lu ne, di ko wut ci nu ne. Mécanicien bi ci mécanicien am googu muy def ci lay xidmaalee suñu borom, sellal liggéey ba tey jëf te Yàlla rek tax. Vulgarisateur ba ca noonu, ka def électricité noonu, muy wéy nag, buñ dajee rek lépp day mujj baax. Kon amul benn métier moo xam ne dafa suufe, waaye lépp loo gis rek mënees na cee wute suñu borom am ko. Moo tax ñuy wax ne aturuqul musiratu ilallah ala adadi anfasil xalaa'iq. Yoon yi nga xam ne mooy àggale ci suñu borom mu ngi toll ne nooyi mbindeef yi, nooyi mbindeef yi kenn xamul nu mu toll. Mooy wane ne rek fu ne yoon wu ne rek nit jaar na fa ba am suñu borom subhanahu wa taala. Kon kenn ku ne ci ñun rek day fexe ba lam ne mu xam ne lii moom mën na ci amee sëriñ bi, te bu amee sëriñ bi mooy am na suñu borom, te bu amee suñu borom mooy texe na tey ëllëg. Kon dundam googu it war nañ cee jàngee loolu, war nañ cee jàngee it ne mbindeef yëpp bu ñu àndoon bëgg laa jëriñ, bu ci suñu borom àndut du sotti mukk. Mbindeef yëpp it bu ñu àndoon bëgg laa lor, bu ci suñu borom àndut du sotti mukk. Sëñ bi tubaab yeeg ñi ñu àndaloon ci waa Sénégal ak ñëpp ñu àndoon bëgg ko lor, waaye bi ci suñu borom àndut moo loolu moo indi ba suñ jotaay bi am tey. Bu doon lu yi waaye yéene nit mu dal ko, kon murid gi foofa lay yem. Sëñ bi bañ ko fi jëlee du yegsi, du génn sax, balaa génn réew mi ñu jël bakkanam, ndax tàmbali woon nañoo def fi ñu bëgg a jël bakkanam laata muy génn ci réew mi, waaye suñu borom nanguwut. Ñàkk nangu ko mu nangu woon nag, ñàkkoon a nangu moom suñu borom, loolu moo wéy ba suñ cant gi am tey ji. Kon loolu it bind la ci jullit bi mu xam ne suñu borom noppi na ci lépp. Rufi'atil aqlaamu wa jaffati suxuf. Suñu borom lam doon dogal noppi na ci dem tey doog ñëw. Kon lépp dañ koy rafetal rek ngir sàkku ngërëm. Ak nag mboolem jikko yooyu mu ñu mujjee wax ak melokaan yi nga xam ne ay mbir la yu murit bi war a bàyyi xel bu bëggee ngërëmul sëriñ bi. Am na benn nettali bu may tëjee rek bu jërëjëf, benn nettali bu may tëjee bu sëñ bi di wax ci relation bi war a am diggante ab sëriñ akub taalibe, maanaam diggante moom sëriñ bi ak murit yi nga xam ne ñoo ànd ak moom. Mu di leen melal ci diggante gone ak waajuram bu jigéen. Daan ne leen kat na ngeen xam ne képp ku ngeen gis ab murit la, ñaari murit ñoo fi am. Ñi yaar ci yoon bu baax wi mooy ñi nga xam ne ay murit lañ yoo xam ne Yàlla ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañ topp.
Ak ñeneen ñoo xam ne safaan ba lañ jaar, mooy seytaan lañ topp. Ne leen murid bi jébbalu nag ngir wut Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam day mel ne xale boo xam ne day doog a ci ak njëlbeenam, day mel ne xale boo xam ne ndeyam da koy door a jur, maanaam ab liir. Ne leen nag ndax xam ngeen liir buy door a judd lu mu mën a dundee lenn lu dul meew? Ne leen xale buy doog a judd amul lenn lu mu mën a dundee lu dul meewam ndeyam, bu ko defut xal set naa faatu balaa yàgg, wala yas billah. Ne leen nag na ngeen xam ne it ndey ji munta nàmpal doomam jooju bu ko gisut. Mooy da leen bëgg a wax ne leen bu ngeen ñëwut ci man, bu ngeen ñëwut ci fi ma leen nekkaloo, jariñ ma jariñ leen du ma yomb. Ne leen ndey munta nàmpal doomam bu ko gisut. Ne leen na ngeen xam ne nag ndey joo xam ne dafa bari meew, ña ngi koy xamee ca melokaan doom ja. Mooy am njàngaleem mbaax gu mbaax da ngeen di fexe ba mu feeñ ci seeni jëf. Ne leen na ngeen xam ne seen ndey jii nag jëmmam lay wax, ne leen yor na meew moo xam du jeex mukk, te képp koo xam ne nàmpe na ci moom di nga am kàttan te di nga am xel. Kon na ngeen sax ci moom ba ba ngeen di fer, na ngeen sax ci moom ba ba ngeen di fer, mooy bu leen génn fi mu leen digal rek. Ne leen nag saa bu ngeen feree, ñaar yii maa ngi leen koy tere, maa ngi leen di tere benn bi di leen digal benn bi, mooy saa bu ngeen feree na ngeen fexe ba bu leen lekk suuf te na ngeen di lekk aw ñam. Ne leen nag suuf si ma leen di tere mooy ne leen ndax képp koo xam ne day lekk suuf su ko bawut faaw day mujj feebar, te feebar moom bokk na ci yi nga xam ne mooy waral nit ki faatu génn àdduna. Ne leen nag na ngeen xam ne suuf si ma leen di tere ne leen bu leen ko lekk mooy àdduna ak lépp lu ci aju. Na ngeen ko jàppee ni nga xamee ne gone warta lekk suuf, mooy na ngeen ko wàcc bu mu àgg ci seeni xol. Ñam bi ma leen digal ngeen di ko lekk it mooy ngeen ba lépp lu tax ci àdduna. Gis ngeen àdduna rek leen tere, mooy àdduna ji na yem ci seeni xol waaye bu mu àgg ci seeni, na yem ci seeni loxo waaye bu mu àgg ci seeni xol. Ne leen na ngeen xam ne nag seen yaay ji muy moom sëriñ bi xër na lool ci bu sañoon njabootam gi ñooy féete kaw gépp njaboot. Looloo tax mu di leen wax ji mu leen di lii mu leen di wax. Na ngeen xam ne bëgg àdduna nag day dugal ci seeni xol loo xam ne saa bu ci xasee dugg coono bu metti la ñuy daj ngir mu mën caa génn. Kon na ngeen fexe ba bu leen dugal àdduna ci seeni xol. Ne leen nag képp ku jaar ci yoonu njub Yàlla na suñu borom defal ko xewal. Na ngeen fexe daal ba mel ne gone yooyu ma leen wax. Su ngeen ko defee ndax ne leen na ngeen fexe ba mel ne gone, ndax gone moom ñaar yi lañ koy xamee, mooy saa bu gisee ndeyam dootu am soxla ci keneen, te it saa bu ko gisut it jenn yitte képp lay am, mooy gis ndeyam. Kon na ngeen fexe ba maanaam loolu mooy yéen murid yi na ngeen yem ci lii di wooteeb sëriñ bi te bu leen am ci soxla lu dul moom. Fépp fu ngeen lépp lu ngeen nekkit na ngeen koy natt ci wooteem boobu. Ne leen nag doom ju ne daa war a yem ci loxoy ndeyam, su ko defee dara du ko dal, su ko deful nag lépp lu ko dal moo ko teg boppam. Ñu xam ne doom ji mooy murid yi, ndey ji mooy sëriñ bi. Mooy da leen a wax ne leen kon njàngale mii ma leen rëddal, ndigal yii ma leen digal ak tere yii ma leen di tere, na ngeen koy bàyyi xel saa su ne. Ku ko deful ci yéen nag bu ëllëgee lum dajeel na xam ne moo ko teg boppam. Loolu nag lu leer la loo xam ne murid bu ne war na koy bàyyi xel. Soxna Awa Bousso mi waajuru Sëñ Fàllu, ñu ngi ci weeru rajab, nee nañ sëñ bi mas na ko wax bis ne ko bu kenn ci yéen yaakaar ne dañ koy tungoom, déedéet, mas na ko wax ne ko aljana benn buur la am, aljana benn buur la am muy Yàlla, te ku ko jaamuwul du la ci dugal. Te soxna Awa Bousso mii ko sëñ bi wax mooy waajuru Sëñ Fàllu, ne ko aljana benn buur la am muy Yàlla, te ku ko jaamuwul du la ci dugal. Moo tax daan na wax murid ne leen bu kenn ci yéen yaakaar ne dañ koy tungoom tàbbal ko biir aljana, bu kenn ci yéen yaakaar ne dañ koy tungoom tàbbal ko biir aljana. Sëñ bi daal lii mu am ci mooy ci lislaam ju set la ko amee, ci mbaax la ko amee, ci yiw la ko amee, ci loolu la jaarale woon mbooleem ñu fi xam. Cheikh Rafal mais ngeen di gis ci ab photo ne daj na lu ne, te ci yoon woowu la ko sëñ bi jaarale. Sëñ Muntaxa mais ñu jàkkaar lool ci loolu képp ci la ne, ci loolu lay woote, ci yitte ju kawe, ci bëgg sëriñ bi, ci kenn sëriñ bi. Loolu nag démb ak bërki démb ku ma sa raw ci yoon wi ci nga rawee, te loolu ñu doon rawee démb nag moom rek la ñuy rawee taw ji tey ji. Maa ngi sant bu baax waa daayira bi, di rafetlu bu baax jotaay bi nga xam ne amal nañ ko. Bëggoon naa waxtaan bi gën a yaatu bu baax a baax sax, waaye xëy na waxtu xat weeg yooyu. Maa ngi jégalu lépp lu ci dëng rek, bëggoon lu jub moo ko waral, lépp lu ci jubit ni nga ndimbalul suñ borom rek la ak mbaaxu sëriñ bi. Maa ngi siyaare mboolem kilifa yi nga xam ne ñu ngi teew ci jotaay bi, siyaare waat waaye daayira bi, di sant sëñ Mbay Njaay mi nga xam ne moom laa bokkal waxtaan wi. Lépp lu ci ne ci ay njuumte rek moom dana ko mën a jubbanti. Di nuyu bu baax waa daayira bi, di ko teg ci loxol sëñ Masamba mi nga xam ne mooy jëwriñ bi ak signal yi ak ñoom ñëpp rek, ñoo ngi leen di siyaar, di jégal bu baax a baax, di sant bu baax, tey ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi loolu te ànd ak wér, tey ñaan suñu borom képp ku teew ci jotaay bi rek loo fi indi woon ci yitte mu faj ko, loo fi indi woon ci ay bàkkaar mu jéggal la ko.
Ci barkeb Cheikhul Khadim mi nga xam ne moom moo tax ñuy daje fii ngir sàkku fi ngërëm moom, te tam doon barab boo xam ne yaakaar nañ ne mënees na ko fi amee bu baax a baax. Fa tabarakallahu ahsanul xaaliqiin, wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jërëjëf.